Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp ci turu Sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba li yéene ji mu am ci liggéey bi mu taawu mu def ci lu kawe njortam te ànd kook taalibe yépp. Di jottalit ab nuyoo bu bàyyi ko ci moom jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom moom it yàggal ak dundam, wéral ay cëram, mottali yéeneem ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sunu borom dénk, muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di nuyu ak di siyaare mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gi, waaye di nuyu ak di siyaare mboolem njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen sant ci li nu weesu lépp ak fi nu toll, di ñaan Yàlla sunu borom mu kàttanal leen, di wéral leen ba liy yéene ji ci liggéey bi nga xam ne ci lañ bokk nekk, Yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort. Di dellu si rek ci ndigalam, di fàttali liggéey boo xamante ni fan yii ci ginnaaw yaataloon nañ ko, muy bis boobu bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bisu ubbiteeg liggéey bi nga xam ne moom la njabootug sëñ Babacar Mbow doon taxawu di ko àggaleel seen wajur bu baax wa, te Yàlla def mu àgg ci sotti nu war koo jébbal sëriñ bi. Sëriñ bi digle woon nag nu yaatal ko ci njabootug boppam gépp, di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bërëb boobu bi nga xam ne wala Cheikh Ibra Fall jaayante woon ak sëñ Touba sa Mbàkke Kajoor, ak kër ga nga xam ne defal nañ ko fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba nga xam ne jot nañ baatum ndigal ci daloo ko nag jébbal ko boroom, ñu jàppoon buñ ne ëllëg la màggalug Mbàkke Kajoor. Yàlla def nag màggalug Mbàkke Kajoor gi bi nu koy njëkk a yëgle, dañoo jàppoon 20 fan ci weeru novembre, muy le 20 novembre. Waaye bi nga xam ne weer wi feeñ na te nga xam ne nan ko jàppe woon dikkewul noona, weer wi démb di benn fan, mu mel ni kon bisub màggal gi dafa toxu ci nan ko xalaate woon, jóge ci 20 fan yi ñëw ci 18 fan. Loola mooy bis bi dëgg-dëgg, mooy bis bi nga xam ne mooy bisub màggalu Mbàkke Kajoor. Gannaaw jàppoon nañ ni nag ëllëg la Mbàkke Kajoor lañuy daloo liggéey boobee, mu waroon na doon 18 fan. Kon nu xam ne liggéey boobu kon day toxu, maanaam bis boobu day toxu kon jóge ci 18 fan yi ñëw ci 18 fan yi, muy le 18 novembre. Mu mel ni kon bis bi le 18 novembre lañuy taxawu liggéey boobu yi nga xam ne moom la sëriñ Amdi Xadi digle, njabootu Seera Fall gépp daje fa, nu àndandoo daloo liggéey boobu nga xam ne moom la njabootu sëñ Babacar Mbow bi doon taxawul Cheikh Ibrahima Fall ci turu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñ Amdi Xadi Fall. Kon ñu xam ni liggéey boobu kon noonu la demee, loolu la sëriñ bi bëggoon nu dellusiwaat jotalaat ko njabootu Seera Fall gépp, ñoo xam ne 18 fan yanu jàppoon ci weeru tubaab muy le 19 novembre toxu na ci 18 fan muy le 18 novembre. Incha allahu nu fas yéene faa.